Asalaam, salaam, salaam, patriote yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Patriote yi nekk ci àdduna bi yëpp, bàyyuma kenn, maa ngi jox ñëpp seen cër, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di sant bu baax Yàlla suñu Borom. Waaw, di am mbégte lool saa su ne di dellu ci seeni kanam ngir ñu waxtaanee réew mi. Sénégal nag dafa nekk ci turbulence actuellement, te commandant de bord bi, malheureusement, c'est un incapable. Donc on peut s'attendre à tout. Nañu xaar lépp. Fi mu toll nii, tout est permis. Avec Macky, tout est possible et chacun peut se permettre de tout, ndax li tax moom dafa nekk déjà ci entre le marteau et l'enclume. Macky Sall dafa nekk ci diggante ay xat-xat yoo xam ne ni il va tout chercher pour s'en sortir. Donc pëccxoo bii nii moo ko arrangé. Nit ñi ñu remplir leen ay conneries ba du ñu xamante lan lañuy xalaat ak fan lañ war a féete ak lan lañ war a jàpp. Macky Sall, loolu moo ko arrangé. Mais nag patriotes yi, comme ni ko président Sonko waxee rek, focus sur 2024. Ñun suñu objectif principal mooy jël réew mi en 2024. Loolu muy suñu objectif, mooy li am solo, mooy li ñu ñor, mooy li nga xam ne loolu rek moo jar a bàyyi xel, moo jar a bàyyi temps, jël sa temps nekk ci loolu. À part loolu, li ci des yépp ay détails la, ay futilité la. Ñun ñëpp Sénégal, on se connaît, on sait qui est qui et qui fait quoi. Loolu, je pense que xëy na peut-être les gens qui sont moins informés, yi nekk ci dans les coins les plus recoins, ñooñu peut-être mën nga leen a berner, mën nga leen a nax, mën nga dox ci seen mind, mën nga leen a semer la confusion dans leur tête. Mais ñun ñi nga xam ne dañoo yeewu démb tey soog a ñëw, te bari lool ci réseaux sociaux yi, bari lool ci biir Sénégal, nekk jeunesse bu taxaw, bu yeew, bu jóg, xam li mu bëgg, xam ki koy nax, xàmmee ki koy nax. Donc ñun, ay diversion ak ay détails, peut-être on peut en tenir compte pour se divertir, mën nañ ci divertir le moment, benn instant, mais en dehors de cela, dañoo war a dem vers l'essentiel. Essentiel bi mooy ñu fexe le maximum de personnes adhérer ci cause Pastef, adhérer ci candidature président Ousmane Sonko. Loolu mooy défi bi. Défi bi loolu la, du leneen. Léegi nag, ces mercenaires là, les mercenaires de tous bords, hein, ce n'est pas seulement les journalistes, hein, les mercenaires de tous bords, nañ leen bàyyi ñoom, comme ñoom dañoo jàpp ne nekkuñ ak seeni njaboot ca Sénégal, nekkuñ ak seeni mbokk ak seeni xarit ak seeni am di jàmm ak seeni dëkkandoo. Nañ leen bàyyi ñoom, saa su ne rek ñu simmi seen tubay juutu. Li ci des, yéen yeggale leen ko ak seen xel, parce que am na yoo xam ne ni vraiment c'est de la prostitution. Nit boo demee ba yëkkati sa plume di bind wala nga yëkkati sa làmmiñ di wax, war ngaa wax lu la leer, war ngaa wax loo mën a teg baaraam. Mais di wax nii rek, di sànni tout le temps pour jéem a semer la confusion dans la tête des gens, peut-être ça marché, daana dox ca ay jamono yooyu, daana fonctionner, daanañ dugg ci ab peuple, créer fa confusion, semer le trouble, fexe ba nit ñi duñu xam fan la ñuy jublu. Su ko defee, ñu indiquer leen la porte de sortie, ñoom fi ñu bëgg nit ñi jaar, parce que noonu la ñuy def: dañuy semer le chaos ba gars yi jaaxle, kenn xamatul foo jëm, ñu daal di taal torche bi, indiquer leen benn direction. Su ko defee, ñooñu jaar foofu là, objectif yi atteindre nañ ko ñoom. Mais fi ñu nekk nii, ci moment bi ñu nekk ci réewum Sénégal, dafa doon moment bu délicat, moment bu am d'une extrémité importance bi mu am. Nit ñi sekk Sénégal sax mënuñu ko comprendre. Dañoo nekk à la croisée des chemins, dañoo nekk ci moment boo xam ne ci la Sénégal mën a jógee yëkkati boppam wala mu tëdd ba faw, ba faw, ba faw, dootu jógati. Parce que moment bii ñu nekk nii, bu ñu xoolee ba moment bii lañ ci waroon def defuñu ko, bu jàllee, ku nekk na dem bàyyeli baayam, ku nekk na xam nu golo xam na bootee, parce que jaratul ñuy politique, jaratul ñuy critiquer, jaratul ñuy ibbu suñu làmmiñ di wax, parce que la ñu war faj, bañ ko waree faj, fajuñu ko.
Fañ ko waree faj, fajeewuñ ko fa. Dañ fay nekk di leyam leyam yi ak di nekk di mel ne ku nit da nga war a gis nga, même bu fekkee li ngay wax sax yow jàpp nga ne li ñuy wax naan, li woykat bi naan Dakar sax boo koy jaay da nga war a am fulla ci sa bopp. Dafa am yenn question yoo xam ne ay réponse yu taaju, yu toog, yu taxaw moo ko mën a régler. Pas ay non, c'est-à-dire, tu sais, ça va. Soxlawut wiiri wiiri, fëggal lëf yi ci table bi mu jeex. Patriote yi, li ma bëgg mooy bu ngeen demee ci réseaux sociaux yi, wala ngeen toog ci plateau yi, wala ci télé yi, wala ci rajo yi, amul diplomatie. Nekkatuñ ci moment diplomatie, parce que ñii woo nañ leen ci débat d'idées, bëgguñu loolu, parce que amuñu argument bu ñu mën a teg. Li leen intéressé mooy ñu semer le trouble, jaxase xel yi, créer confusion. Bëgguñu dara leer, bëgguñu lu leer, bëgguñu lu leer de. Ñoom nekkuñ fi pour bëgg affaire yi leer. Ñoom lu affaire yi gën a lëndëm moo leen gën a arrangé. Donc y a pas de diplomatie, soxlawul ngeen di def affaire yi diplomatie. Billaay wallaay taalaay, bu ngeen nelawee centimètre, bu ngeen ko nelawee, Macky Sall day jaar seen kaw jàll. Bala ngeen yeewu fekk moom dem na, yàgg na. Parce que Macky Sall mënu fi def 2012 ba 2022, ñu ngi jëm ci 2023, 24, mu bëgg a taxaw di soi-disant laajaat beneen candidature. Là c'est insulter les Sénégalais. Yéen, Macky Sall daf leen a saaga ya, daf leen a manque de respect te xamu leen ko. Parce que du Macky Sall rek mooy góor ca Sénégal, du moom rek a fay doomu aadama, du moom rek a jàng, moo ami diplôme, moo xam ni état di doxee. Pourquoi Macky Sall war a mën a toog par la force ilaa yowmal abat? Pourquoi Sénégalais yi toog di ko seetaan, ñuy wax ñu naan non, c'est-à-dire, tu sais là, gis nga wër-wër la yooyu. Macky Sall, il n'a rien à cirer avec vos discours, toppatoowu leen sax. Macky Sall mooy doomu aadama bi nga xam ne su xamee ne moom fii la jëm, fa mu jëm rek ko intéressé. Yi ci des yëpp, jàdd yeeg yeneen yi ci détails yi ci wet gi yëpp, intéressé wu ko. Ak nu mu mën a def ba yegg fa mu jëm, moom da koy def. Détermination boobu mu am, gëm googu mu gëm goppam ak fulla googu mu am fulla ba lépp lu muy def, mu jub ak mu ñàkk a jub, moom da ci dem jusqu'au bout. Sénégalais yi nag, Macky Sall Sénégal la juddoo comme yéen, naan ci ndox mi, lekk muq ci suuf ci bërëngu ci suuf si, def li ngeen def yëpp def na ko. Ëpp leen xel, ëpp leen fit, ëpp leenum njàng, ëpp leenum diplôme. Bu ngeen seetaanee Macky Sall toogaat ci réew mi, bu yoboo kenn ku fi waxati waxi politique, dañ laa war a fekk fa nga nekk, ñu noq la ba nga puub sa tubéy, parce que da nga ñu yàpp. Bu moment wax jotee, da ngeen a war a wax. Bu jóg jotee, ngeen jóg. Chaque chose à son temps. Sénégal mën naa romb Dubaï, c'est possible, lu mën a nekk la. Sénégal mën naa romb Dubaï gii ngeen di nekk di Dubaï poti poti. Sénégal mën naa romb Dubaï. C'est que Sénégal, ñi ko jiite ñoo waye di, dañoo waye di, xamuñu lu baax, bëgguñu lu baax. Seen biir bopp rek ak seen biiru njaboot ak seen i am di jàmm ak seen xarit moo leen intéressé. Li des, Sénégalais yi toppatoo wuñ leen. Discours bu ñu la mën a taajal, ñoom jekk nañ ba pare. Ñi nekk ci télé yi ngal-ngal yi yëpp di défendre Macky Sall, jekk nañ ba pare, wala ñi ngi waaj a jekk, wala dig nañ leen jekk. Amul kenn benn Sénégalais boo xam ne yaa ngi xëy di dem di daaba daaba ci mbedd mi, wala di dóor dàq, di yéeg a ko wàcc, ngay taxaw di jël sa temps di ci défendre Macky Sall, wala nga xam ne yow boog war nañ laa diagnostiquer parce que sa bopp am na lu ci nekk. Sénégal mën naa romb Dubaï. Ku leen wax ne mënta nekk, bu ngeen ko mënee mbëkk, mbëkk leen ko. Sénégal li mu am ci richesse, Dubaï amul un centième bi, amu ko. Il suffit que ñu am ay nit yu responsable, ay nit yu am fulla, am personnalité seen bopp, Sénégal daal di décoller ba faw. Soxlaatu nit ñi di dem à l'étranger di quémander pour liggéey foofu. Étranger ñoo war a ñëw Sénégal di liggéey. Li ñu ko mën a may nag mooy ñu jël ku am fulla, am fayda, am personnalité, teg ko ci bopp réew mi. Loolu moo ñu ko mën a may. Gis nga ay Macky Sall cinq, deuxième mandat de 5 ans, troisième mandat de 1000 ans, on s'en fout. Constitution bi, li mu wax dafa leer, te moom moo ko bind, moo demandé Sénégalais yi ñu wote ko. Biñ koy wote en 2016, fu ne dugg nañ fa, lu ne yàq nañ ko opposition bi, naan bëgguñu ñu baax, bëggaluñu ñu baax, bëgguñu ñu baax askan wi. Dem ba tey nga bëgg a wëlbati gi di wax leneen, pour lan? Yow sa yaay moom Sénégal, sa bàyyee ko moom, yaa ñu gën judd, yaa ñu gën a bëgg lu baax.
Non mais franchement, Macky Sall, booy xool politiciens yi ne Sénégal yëpp, moo ci gën a ñàkkum njàng. Ñoom li ñuy tiitaroo mooy poste de nomination yi nga xam ne Ablaye Wade ci mbaaxam jaarale na ko fa. Te loolu li taxoon Ablaye Wade def ko mooy Macky Sall dafa nekk un béni oui oui, du wax non, loo ko sant loolu lay def. Ablaye Wade moo Karim Wade, li tax ñu favoriser Macky Sall, parce que Macky Sall luñ ko sant da koy def, du ci teg explication. Idriss Seck sax doon na def di jéem a am lu muy bañ ak lu muy bëgg, mais Macky Sall a toujours exécuté les plans de Ablaye Wade, mosu cee discuter. Ku mel noonu nag, boo ko amee en tant que président, da ngay jàpp ne moo baax. Poste boo yaakaar ne mën nga ko faa def rek, nga def ko fa. Loolu de la ñuy tiitaroo waa APR. Macky Sall jaar na ci ministère yëpp. Ministère poste de nomination la rek. Fu Farba Senghor mën a nekkee ministre kay, ku ne mën nga faa nekk ministre Sénégal. Poste de nomination, direction yi ñooy liggéey ministère yi. Mansour Faye ni ñu teg ko ci direction boo xam ne ni yi fi ñu ko mës a jaarale yëpp sax amul fenn fu mu def résultat bu baax, amut. Terewul Macky Sall mi ngi continuer di ko nommer. Da ngeen a foog ne ay compétence am ah. Kon loolu jarul ndamoo. Ay Macky Sall jaar na fii, jaar na fële, jaar na fële, c'était son destin. Abdoulaye Wade a été un homme avec un grand cœur. Mu gis ne booy bii kat ku dégg ndigal la, ku noppi la, mu jël ko, propulsé ko ci poste yëpp, ba ne Sénégalais yëpp moom moo ci gën a jàmbaar. Ci loolu nag la ñuy dox suñu mind. Gis nga, nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs. Loolu Macky Sall wax na ko, waxati ko. Ismaïla Madior Fall wax na ko fu ne, Omar Youm wax na ko fu ne, Mimi Touré wax na ko fu ne, ñoom ñëpp ba ci Boun Abdallah Dionne, ñoom ñëpp fu ne toog nañ fa, tàgg fa, taxaw fa wax. La ñu wax yëpp dégg nañ ko, enregistré nañ ko te jàpp nañ ko. Donc ku fi ñëwaat di leen wax ay non, c'est-à-dire fii la xar yi dëgg, da ngeen a war a ubbi ngaamam, toj gémmiñ gi ngeen war a def. Bu ëllëgee dootul ŋaang, parce que dañoo yàpp Sénégalais yi, dañoo manque de respect Sénégalais yi, dañoo sous-estimer Sénégalais yi, dañ leen a sous-estimer, teguñ leen ñuy nit, ay xar lañ leen teg ak ay ginaar ak ay bëy yoo xam ne mën nga leen utiliser saa su la neexee. Nous n'avons rien contre Macky Sall personnellement, lui en tant que Macky Sall être humain, amuñu problème ak moom. Li ñu boole mooy problème mu dëkk bi, te dëkk bi ñun ñëpp ñoo ci bokk yam. Amul benn doomu aadama bu ëppale moromam ci biir dëkk bi. Kon dëkk bi du Macky Sall rek moo ko mën a yore, du moom rek moo am les compétences pour gérer ce pays. Il a déjà fait ses preuves depuis 2000. 2000 Macky Sall mi ngi ci état bi. Diggante 2008 ak 2012 la Macky Sall génn ci état bi, mais à part ça nekk na presque ñaata at, 2000 ba 2008, 8 ans def na ko Abdoulaye Wade ci occuper tous les postes. 2008 ba 2012, 2011, 2012 mu nekk président. Kon Macky Sall presque def na lu ëpp 20 ans wala 25 ans ci biir état, boo ci boolee la mu nekkoon ci Petrosen. Waaye léegi kooku nag, su lu mu defalutoon ba tey, xam-xam bu mu amutoon ba tey, ngeen yaakaar ne mën na ko amati? Te moom moo woote 2016 ne nañ woote référendum, dépensé ci des centaines de millions, fu ne mu dem fa, sëriñ seeg fu ne mu dugg fa, ne leen opposition bi bëgguñ lu baax, dañoo bëgg a defar lu baax, ñu bañ. Wii beeg non bi da ngeen ko fàtte. Mu ne kenn amatul sañ-sañu def lu ëpp ñaari mandat yu tegloo. Loolu kay ay wolof la. Kenn amatul sañ-sañ ca biir Sénégal ak loo fa mën a liggéey, na nga fa tabax ay tali yoo xam ne en or la wala en diamant, tabax fa ay immeuble yoo xam ne ni en émeraude la ak diamant wala lu mën a doon. Chaque Sénégalais, chaque jour nga jox ko 1 million, dangaa war a wàcc. Loolu du lay. Moo fi def lii, moo fi def lii, liggéey na, liggéeyut, loolu du wax. Dañoo yor constitution. Constitution mooy sàtt ndey réew mi, moo tiim loi yi ci Sénégal, tiim sénégalais yépp, moo tënk ñëpp, moo may Macky Sall pouvoir bi mu am tey, di tëj lu ku ko neex, di jàpp lu ku ko neex, di génn armée bi, di génn police bi, di def lu ko neex. Constitution boobu moo ko may. Constitution boobu dafa am lu mu wax jagleel ko citoyen bi, am lu mu wax jagleel ko opposition bi. Ku ci nekk dañ ko war a jox say droit. Justice bi dafa war a indépendant, am liberté totale. Procureur warul dépendre ci ministre. Dëkk yi am responsabilité yépp, parquet bi day am liberté totale. Bu ko état bi, exécutif bi envoyé ay dossier sax, buñ ko xoolee gis ne lii ay kasa kasa la, ñu ne ko xoo sànni ko fële ca mbalit ma. Loolu mooy dëkk bu am justice. Mais Sénégal du réew mu normal, du réew mu am justice selon les vouloirs de sa majesté. Loolu mooy dox ci biir justice bi. Képp ku am problème état du Sénégal wala Macky Sall wala kenn ci ñooñu, boo demee ci kanamu juge, da lay tëjlu, da lay jàppalu, da lay toroxal. Amul sax werante, jaru sax ngeen di porter plainte. Ku nekk ci état bi, jaru ko, du mujj fenn, te kuñ ci yóbbu ci yoon dañ lay téye. Kon nañu utiliser suñu xel, Xeex bi xeexum xel la, mooy dugg ci biir dëkk bi, parce que ñoom ñi ngi commencé di jënd carte yi ñu doon wax naan dañuy jaay 2 millions de cartes. Ñoom ci seen bopp ñoo koy jënd, ñooy verser xaalis bi. Mais carte yi après dañuy dem dugg ci biir àll bi di ko maye. Dañ koy maye, jaay ñu ko de. Àll bi dañoo am lu ñuy jëndee ay carte, surtout carte koo xam ne nii jeexal dinañ ci perte seen xaalis. Ba pare li ñu leen di gëmloo mooy Macky Sall yokk na bourse familiale. Mais bourse familiale Macky Sall du xaalisu boppam, xaalisu état bi la, seen xaalis la ñoom. Même bu leen joxoon 500 000 par weer sax, bu du Macky Sall deuxième, troisième mandat waru ko am, parce que loolu dafa war a continuer. Ku fi ñëw toog da nga war a jàppale population yi. Du loo xam ne ni Macky Sall mooy génne ci poosam wala kenn ci ñoom di ko neexalee nit ñi. Déedéet, seen xaalis la. Su ngeen ko jëlee da ngeen ko war a jël, bu ngeen ko jël da ngeen ko war a jël. Suñ ko yokkee da ngeen ko war a yokk, buñ ko yokkul dañ ko war a yokk. Seen alal la, du alalu Macky Sall. Macky Sall avant muy nekk président mësta maye 100 francs. Mosoo dégg fii nii ku ne Macky Sall avant muy nekk président kat daana ma defal nangam ak nangam, mosoo ko dégg. Madame Sall noonu mosoo ko dégg. Donc buñ toogee ba tey toog ci alalu milliards sénégalais yi di génn di jaay jomba ñaaw naan président defal na fi ni dañ ko war a sant, dañ ko war a président, kenn waru koo sant, kenn waru koo sant. Lu tax ñu di ko sant te ñu fal ko, jox ko suñu budget, jox ko tous les pouvoirs, jox ko alal juddu jeex, teg ko ci kaw bopp ñëpp, ba pare di ko sant? Non mais sénégalais yi, est-ce que ñoom ñu ay nit lañ? Est-ce que wér nañ? Est-ce que sénégalais yi ñoom ñi ngi réfléchir, ñi ngi utiliser seen cerveau? Nan ngay jëlee nit ki? Nan ngay jëlee nit ki, jox ko say moyens, jox ko pouvoir, jox ko doole, jox ko sa bët, jox ko say tànk, jox ko say nopp, jox ko sa loxo, jox ko sa signature, jox ko sa lépp, ba pare di ko sant? Non mais sincèrement parler, des fois damay toog di xalaat ba jàgg ba ne Sénégalais, est-ce que duñ leen bàyyi Yàlla rek, jéggal leen ko quoi, dañ leen ko jéggal rek, bàyyee leen ak Macky Sall mu ngi ngeen dem. Parce que tamit wax rek lañ mën a, nous les Sénégalais de l'extérieur, wax kese la ñu mën, ak bu parti Pastef soxlaa ñu yëkkati suñu xaalis joxe. Parce que ñun ñii nekk di wax ba suñuy dënn yi jóg, ñu ngi fii à l'étranger, on est bien logé, bien nourri, bien payé, bien soigné, en sécurité. Tey jii police bu ma fekkoon fii ma taxaw, bu waxee damay wax, mënaluma tus. Même bu ma defee infraction, lenn dong la ma mën a def, bind la mën a def, bind kese la mën a def, mais mënumaa mënatu yóbbu, mënumaa def dara. Fii tant que rayoo nit, jaayee lu ñuy tere, agressé woo ay nit, kenn mënalu la dara. Policier bi day wax nga wax. Bu ngeen demee ci kanamu juge bi, juge bi il s'en fout de celui-là, si c'est un agent de la police ou c'est un agent de routier, il s'en fout. Day laaj ku nekk wax. Bu policier bi waxee lu yenul maanaa, danaa ko toppal fële. Fii loi moo fiy dox. Ah, loi yooyu nag moo war a dox ci Sénégal, parce que ñun ñu ngi référé wu ci France. Ci France la ñuy référé wu. Suñ constitution bi sax ci France lañ ko copier, suñ loi yëpp ci France lañ ko copier. Léegi France moom di respecté loi yi, ñun Sénégal duñ ko respecté. Ay article 80, président nga fal ko, am droit de critique ci moom, boo ko critiqué ñu jàpp la tëj. Loolu Sénégal rek la am. Article 80 ba ñu ko dindee France ban 1900 la woon? Te ñun nee nañ Séné France la ñuy roy de, mais France ñoom ñi ngi avancé, ñi ngi jéem a civiliser. Ah mais qu'est-ce qui se passe? Man su ma gisee kuy défendre Macky Sall damay jaaxle. Gis nga, man miy wax ak yéen, 2008 ba 2015 j'étais avec Macky Sall. 2008 ba 2015, Macky Sall bi muy ñëw fii en 2009, j'étais dans la salle. Lépp lu mu mës a wax mi dugg na ci sama nopp. Xeex naa ak sama mag ndax Macky Sall, mais su ma demee ba reculer, c'est parce que gis naa ne Macky Sall, il a fait son temps, li mu mënoon def na ko, il a montré ses limites. Donc il faut qu'on avance, on prend quelqu'un d'autre, parce que du moom rek moo am droit gérer dëkk bi, du moom rek moo am xam-xam mu mën a gérer dëkk bi, du moom rek moo fi njàng njàng mu extraordinaire mu mën a gérer dëkk bi. Ñun ñëpp ay doomu aadama lañ, ñu ci bari dañoo ñoo ëpp ay diplôme Macky Sall, ëpp ko xel, gënu ko yeewu ci àdduna. Terewul Yàlla dogal ci moom lii mu dogal, ñu ànd koog moom, nangu ko te xam ne Yàlla rek mooy fal. Léegi bu ñu demee ba 2024 di jub si, Macky Sall ne woon en 2019: mandat bii ngeen ma fal muy 7 ans, su jeexee dinaa laajaat beneen, su ngeen ma wóoloo ba jox ma ko, man pare naa ci. Macky Sall la ko wax. Ah, léegi fan yii maa ngi gis ñu génne non Sonko waxoon ne Macky Sall mën naa poser candidature. Ma Barthélémy Dias waxoon na ko, mais li Macky Sall bind ci constitution bi kay, même bu fekkee topp ñu waxi Sonko, topp ñu waxi Macky Sall, mais li mu bind ci constitution bi dafa leer.
Nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs. Loolu kay ay wala waxuñ mandat de 1000 ans, mandat de 2000 ans, mandat de 3000 ans, on s'en fout. L'essentiel mooy boo xasee ba am benn mandat, bu jeexee, moo xam 5 ans la, 7 ans la, 8 ans, 9 ans, 10 ans, boo amaatee beneen, moo xam 2 ans la, 3 ans, 4 ans la, pare nga ci. C'est ça la vérité. Képp ku wax leneen, naa fekk nga, seytaane nga. Bu Sénégal tàqee, yow yaa ko taal, parce que dafa am ñoo xam ne ay nitu naa fekk lañ, ay intérêt la ñuy seet ak ay parparloo. Réew mii duñ ko teg ci ay parparloo. Ñun faluñu, jéem ñoo bëgg ñoo fal Ousmane Sonko parce que dañoo ànd ak moom, daf ñoo neex rek de. Déedéet, man nekkuma ci dynamique boobu. Man dépassé naa fu may idolâtrer benn doomu aadama ci wàllu politique. Dépassé naa étape boobu, ndekk di idolâtrer, di yéem nit ci wàllu politique amul. Dépassé naa étape boobu. Ousmane Sonko, ci ay principe la ñu ànd, principe ni ma àndee woon ak Macky Sall ci ay principe, gëmoon ni kii, ni ma ko gisee, war naa mën a révolutionner le pays. Ci esprit boobu laa nekk, ndax Macky Sall musuma lekk 100 francs, amaluma benn njëriñ. Ousmane Sonko musuma lekk benn dërëmam. Au contraire, moom sax maa ngi jël sama dërëm di def ci moom. Kon man li may wax, damay wax pour Sénégal, pour Sénégal lu ëllëg, ñun suñu njaboot ak suñuy sët, suñuy sët sëtaat. Je suis très bien nourri ici, très bien payé, très bien sécurisé, très bien soigné. Je n'ai pas de mère ni de père au Sénégal. Je pouvais dire que je m'en fous, vous pouvez mourir vous tous, mais dama xam ne nekk ci réewum jàmbur, loolu du ndam. Nekk ci sa biir réew moo ko gën. Ak loo fi mën a am ci teraanga, am ko ci xéewal, am ko ci jàmm, nga nekkoon ko ci sa biir réew moo ko gën. Kenn mënul am li nga bëgg yépp ci dëkk jàmbur yi. Li nga bëgg dëgg dëgg dëgg, ci sa biir dëkk rek nga ko mën a amee. Kon ñun li ñuy wax, dañuy wax pour Sénégal avancer, dañuy wax pour Sénégal mën a changer. Macky Sall, may nañ ko chance am deux fois. Vraiment, vraiment, sincèrement parler, Macky Sall, man moom vraiment je ne m'attends, comme ni mu ko waxee woon rek, troisième mandat, ku ma ciy xaar doo ma ci fekk. Man moom vraiment musuma xalaat ne Macky Sall dina jéem a def troisième mandat, parce que Yàlla, gis nga, Yàlla, gis nga, boo amee liggéey ndey ak barke baay, loolu kenn mënu ko koo dindil. Macky Sall am na ko. Boo gisee mu am percée bi mu am ci Sénégal, loolu kese la. Mais bu doon Macky Sall kese ak ay diplôme ak xam-xamam, du bouger centimètre. Te man loolu dama ko ko nangul. Dama gëm ne liggéey ndey ak barke baay mën naa yóbbu nit foo xam ne sax ay compétence am yeggu fa. Gëm naa ko man, ndax dama ciy gis ay exemple yu du jeex. Amadou Ba, Amadou Ba, Sonko mënul juddoo Sénégal, màggee Sénégal, yaroo Sénégal, liggéey ci administration Sénégal, bëgg a nekk ab rebelle. Loolu mënta nekk. Bàyyi leen seen waxi tappale yi ngeen wax waaye, s'il vous plaît, s'il vous plaît, nekk leen ay nit quoi, jéem leen a nekk nit quoi. Sonko moom bu nekkee rebelle, kon Macky Sall rebelle la, ndax ñoom ñaan ñëpp ñi ngi liggéey nañ ci état Sénégal te ay sénégalais lañ 100%. Kon ñoom ñëpp ay rebelle la. Kon man miy wax ak yow rebelle la. Dafa am wax yoo xam ne da ngeen koy fooyee te xamul leen sax lu mu doon. Il faut ngeen am personnalité ci seen bopp, am fulla, am fayda, di wax waxi waxi nit, di wax wax ju am solo. Ah, j'ai rien compris, Amadou, mais yow mi comprendre, dimbale ñu nga fexe ma comprendre, parce que Macky Sall moo fi waxoon ne nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs. Macky Sall moo fi waxoon ne mandat bii ngeen ma fal, bu jeexee naa laajaat beneen. Su ngeen ma ko falee, man pare naa ci. Kenn amatul sañ-sañ def lu ëpp ñaari mandat yi teg lu. Macky Sall de ko fi waxoon. Dëgg la wala du dëgg? Tontu ma ci loolu, ndax Macky Sall moo ko wax wala waxu ko? Ah, léegi nag lan moo tax ñu ne Macky Sall ñu war ko fet? Léegi li ma lay laaj sax, Amadou, yow nañu waxtaan, wax ma lan moo tax ñu war a mën a teg joxaat Macky Sall deux troisième mandat. Léegi je prends mon temps, je t'écoute. Non, non, bàyyil, bàyyil, bàyyil kii dugg tigi, bàyyi, bàyyi ko mu wax. Léegi damaa bëgg mu expliquer ma lan moo tax ñu war fee mën a tegaat Macky Sall. Man loolu laa bëgg a xam. S'il vous plaît, Amadou, yow laay déglu de. Léegi maa ngi lay xaar, wax ma lan moo tax ñu bëgg a ñu war fee tegaat Macky Sall. Amadou, yow laay déglu de, maa ngi lay xaar. Lan moo tax? Wax ma lan, ban motif lañ mën a sukkandiku pour tegaat fi Macky Sall.
Boo ma waxee lu yenu maanaa rek, ma accepté la ko. Man boo gisuma ko, man gisuma lu tax ñu war fee mën a tegaat Macky Sall, gisuma ko. Sincèrement parler nag, c'est pas avec méchanceté hein, je suis sincère avec eux, avec vous. Gisuma lu tax ñu war fee tegaat Macky Sall, gisuma ko. Wax dëgg Yàlla, gisuma ko. Barki démb rek laa jóge Sénégal, gis naa la fa nekk, dugg naa ci àll bi, ndax man nitu àll la, gis naa la fa nekk. Te Sénégal dafa mel ne Dakar rek la yem. Booy wax Sénégal, même tubaab bi sax, boo leen Sénégal, ñu ne la Dakar. Moom yaakaar nañ le Sénégal se limite seulement à Dakar. Amadou, gisuma la de, yow laay déglu de. Soo ñëwul, ma continuer. Wax leen ma benn rek, benn preuve rek bu tax ñu war a mën a tax ñu tegaat fi Macky Sall en 2024. Bu ngeen ma indilee lu xel mën a nangu rek, man pare naa pour woteel Macky Sall 2024. Waaw, kon Macky ne fera pas un troisième mandat, on l'espère. Mais nag signes yi mu wane yëpp de, signes yi mu wane yëpp si, parce que ku wax ne doo def troisième mandat, ñu dàq la. Ku wax ne da nga koy def, kenn du la dàq. Ah Amadou, yëf yi naqari naa comprendre de, parce que man ñi ma dégg ñu wax ne Macky Sall amul droit def troisième mandat yëpp, dañ leen dàq. Mimi Touré sax, li tax conduiruñ ko à l'Assemblée, parce que moom elle est contre un troisième mandat. Loolu moo tax Macky écarté ko. Donc comme Macky Sall, yow mi nga xam ne da nga koy jàppale, je pense, yaakaar naa da nga koy jàppale yow kii Amadou, je pense que ci APR nga bokk. APR, man ci les militants de première heure de APR laa bokk. Jamono yi nga xamee ne Macky Sall bu taxawee di wax, ay ganaar sax duñ ko wër, man ca jamono yooyu laa bokkoon. Bokkoon ci ñi amoon yaakaar ne kii kat gis nañ ko mu noppi, nuru na ko discipliné, ku am yar, ku nangam ak nangam ak, comme ni ko sëriñ si bari di waxee rek, Macky Sall dafa yaru, dafa nangam. Mais tubaab nee na la: méfie-toi de l'eau qui dort. Moytul ma lool ndox mi nga xam ne da ngaa fekk mu ne tekk, parce que lu ne mën naa ne ci biir. Macky Sall nag vraiment, wax dëgg Yàlla, sant nañ ko, gërëm nañ ko, ndax def na ñaari mandat, te moom nee na kenn amatul sañ-sañu def lu ëpp ñaari mandat yu tegloo. Wax dëgg Yàlla, yaa xayti nag, loolu nag leer na nañ ñi nag. Macky Sall wax na ko fi nag, keneen lu mu mën a wax amul importance. Bu yoboo Sonko sax xëy na Macky Sall dafa war a bokk, bàyyi leen ko mu bokk, je serai le premier à le dire que non, Macky Sall amul droit bokk, amul droit bokk. Bu ñu waxantee dëgg rek, te dëgg rek moo ñu yor te Yàlla tax. Ah, t'as jamais voté pour Macky? Ah yow kay kon waroo défendre Macky. Man nag j'ai voté Macky Sall premier tour et deuxième tour en 2012. J'ai été dans l'APR depuis 2009. Depuis 2009. J'ai quitté l'APR en 2015. Donc yow, man xaw ma lu kan ngay jàppale nag. Kon xanaa Bougane nga àndal wala Thierno Alassane Sall? Kan ci kaa yi nga àndal? Bëgg naa nga leeralal ma de, Amadou, parce que man comprendre ma, parce que bu fekkee yow voté, mosoo voté Macky Sall, mosoo voté Macky Sall kay, kon yow doo xëy na doo militant Macky Sall wala doo waa APR. Kon lan moo tax nga ne tout sauf Sonko nag? Foo ko teg? Sonko sénégalais la, juddoo Thiès gi, yaayam bokk ci famille Maam Rawaan Ngom bu sénégalais yépp xam, baayam dëkk Casamance, liggéey ci administration, ñu xam ko, identifier ko dans l'administration. Nga bëgg a taxaw tey ne rebelle. Ah kon ñun ñëpp ay rebelle lañ, ñun sénégalais yëpp ay rebelle lañ. Kon comme ku liggéey ci ndax Sonko sax, ñu bari ñu bari ñoo xam judd nañ Sénégal ba faatu, mosuñoo liggéey ci administration, kenn identifié leen, xamuñ sax nuñ tudd ak ñu sant ak fu ñu dëkk. Kii nag ñu xam fu mu juddoo ak nuñ tudd ak ñu sant, kuy ndeyam ak baayam ak fan la liggéey, fu mu jaar pendant 15 ans, ba pare mu bëgg a nekk rebelle. Ah, jiiñ ngeen ko fi salafiste, djihadiste, rebelle, lu ne jiiñ nañ ko, ba wëlbati ko ne léegi léegi violeur la. Waaw, mais nit nan nga mën a jàppee ne nit dafa gëm affaire yi diine ba nekk salafiste wala mu nekk djihadiste wala mu nekk, ba pare wëlbati ko di ko tuumaal ci affaire yi jigéen? Xam nga loolu c'est pas logique, c'est pas cohérent quoi. Nit ki mënoo koo féetalee diine ba ne moom ci jihadiste yi ñi doon daane ay jàkkaak ay jumaak ay yooyu ci lañ bokk, nga xam ne gëmuñu ay tarixa, gëmuñu dara. Ba pare tey nga ne moom dafa sàmm, maanaam dafa diine ji da koo aj ca kaw, aj koo aj ba nga xam ne moom li muy dundee diine ak ñun ni ñu koy dindee bokkul. Ba pare nga wëlbati ko di ko jiiñ ay viol.
Xam nga loolu c'est pas cohérent. Non, c'est pas cohérent. Nit ki mënoo lépp, benn doomu aadama mënta nekk lépp. Mënoo nekk jihadiste, mënoo nekk rebelle, nekk salafiste, nekk lu ne. Waa tout sauf Sonko bi, yow foo ko teg, Amadou Ba? Indil ma argument yi tax nga ne tout sauf Sonko, wax ma ko. Nga ne ma lii ak lii ak lii moo tax ma ne tout sauf Sonko, parce que nit kat boo koy contre moom da ngay am ay argument, da ngay am foo ko teg. Man moom Macky Sall fi ma ko teg dafa leer. Sa gestion baaxul, maanaam priorité yi mu axe yi mu jël ak li Sénégalais yi lambda yi di dund réellement, c'est diamétralement opposé. Xaalis bi mu jël ak fa mu koy dugal ak fa Sénégalais yi nekk bokkul. Macky Sall dafa nekk ci Macky Sall Sénégalu boppam, Sénégalais yi nekk ci seen Sénégalu bopp. Donc ñaari dund yu bokkul la. Loolu moo tax ma ne pendant 12 ans nan na ko def ci bopp réew mi, donc ça suffit. Jërëjëf, nañ ko jërëjëfal rek, jaajëfal ko, gunge ko mu dem, ñu seet keneen. Sénégalais yi, 17 millions de Sénégalais au plus, bari na, minimum danañ am 6 millions yoo xam ne nii jàng nañ, am nañ ay diplôme, xam nañ état, xam nañ administration, am nañ xam-xam. Xanaa ñooñu mën nañ di essayer rek, chaque deux mandats rek ñu essayer kenn, bu yàggee dinañ gis kenn ku baax. Mais bëgg nañu Macky Sall moo fi toogaat. Yow Abdoulaye Wade mi nga xam ne moo defar Macky Sall, moo tax tey Macky Sall di Macky Sall, ba mu fi laajee troisième mandat ak li mu fi liggéey yëpp ak li mu fi def yëpp, ñun ñëpp ñi nga xam ne dañ koo bëggoon ci suñu xol, malgré man mosuma woteel Abdoulaye Wade, mais dama ko bëggoon ci sama xol. Ba mu fi waxee waxi troisième mandat, dama ne ko déet góor gi, dimbale ñu nag, troisième mandat moom mënu fee nekk. Wax dëgg Yàlla, def nga ñaari mandat, léegi demal nga noppalu ci, ñu xool keneen. Te pourtant jamono yi Abdoulaye Wade liggéey na fi liggéey bu am solo. Ci jamono yi Abdoulaye Wade la Sénégalais yi gën a nekk ci dund gu baax, malgré amoon na ay défaillance yoo xam ne ci wàllu électricité, te loolu dem nañ ba xam ki waraloon loolu. Benn guerre la woon bu nekkoon ci diggante kooku ak Abdoulaye Wade, moo taxoon mu doon def sabotage yooyu. Dem nañ ba xam li ko waraloon, te kooku tey mi ngi ci wetu Macky Sall. Kon moom dafa am benn mission bu mu taxawoon di ko def ngir yàqal Abdoulaye Wade pour Macky Sall falu. Man noonu laa ko jàngate. Mais li ma leen mën a xamal mooy Abdoulaye Wade liggéeyoon na Sénégal, te alal ji ci ab jamonoy Abdoulaye Wade la gënoon a circuler, ci la Sénégalais yi gënoon am accès ci xaalis bi que jamonoy Macky Sall. Il va partir sur ça, sur Macky ne fera. Non, on l'espère, Amadou, je l'espère vraiment. Wax dëgg Yàlla, su ma sañoon Macky Sall du jéem a def troisième mandat, même bu du dara yi tamit, même bu du constitution du dara, ñaari mandat moom wax dëgg Yàlla, dëkk yi civilisé yëpp, waxuma na nag bul jël référence nag ci dëkk yi nga xam ne civilisation amu fa, mais dëkk yi civilisé yëpp, dëkk yi civilisé yëpp, ñaari mandat boo ko defee. Obama mu lu tax waxul ne damay def troisième mandat? Kii Macron remplacé, pourtant amoon na droit def deuxième mandat de, mais daf ko fee bàyyi ba mu gisee ne vraiment situation bi mayewul loolu, dafa bàyyi. Pourtant ne ñoom ñëpp ay président la ñu woon. Kon Macky Sall ah nekk président dafa neex de, pour nga xëy xëy rek bàyyi ko, il faut nga am éthique dëgg, am moral dëgg, am vraiment ay principe pour mën koo def. Parce que nekk ci neex-neex xëy bàyyi ko ndax say principe, comme ni Ousmane Sonko def, nekk impôt et domaine pendant 15 ans, mënoon faa nekk multimilliardaire, ndax ñam fa nekkaloon ñëpp ay milliardaire lañ. Nga xam ne du ñëw dugg ci politique ñi di ko saaga, di ko fexel ci ay jigéen, di ko créer ay problème yu dul jeex, nga xam ne dundatul, maanaam dañ ko asphyxier. Ousmane Sonko dañ ko xaw ma nuñ koy waxee ci français, dañ ko dimbale leen ma ci, dañ ko ba benn, je vous laisse la parole. Dañ koo tëj ci côté yëpp. Bi mu fi tijjee sax agence am pour def consultance, dañoo menacer ay clients ba ñu bàyyi, dafa obligé tëj ko. Kooku nga xam ne tey bu ne woon Macky Sall bëgg naa laa gis, Macky Sall du ko gëmee sax. Benn poste rek laa soxla wala jox ma nangam ci xaalis ma bàyyi, Macky Sall jox ko. Mënoon naa jaay combat bi de. Ousmane Sonko bu ko neexee suba suba mu jaay combat bi, te boobaa dara lañ ko dul mën a. Mais bu choisir souffrir par principe ak non actifier non Ferlo asphyxié, asphyxié la, maanaam dem ba mënatoo noyyi quoi, ñu fatt bunt yëpp ba mënatoo kii, loolu laa bëgg a wax quoi. Non, Ousmane Sonko kenn mënu ko diaboliser. Ousmane Sonko kenn mënu ko diaboliser, ndax Ousmane Sonko Sénégal la juddoo, màggee Sénégal, yaroo Sénégal, mësta dem à l'étranger. Macky Sall sax génn na Sénégal, mais Ousmane Sonko léppam Sénégal la ko def. Kooku sénégalais yi xam nañ ko. Ku juddoo Sénégal, màggee Sénégal, yaroo Sénégal, jàngee Sénégal, liggéey Sénégal, kooku mënoo ko waxal lu nit ñi xamul. C'est que ñoom comme amuñu argument, donc ils sont obligés ñu créer ay diversion. Bu teyee ñu génne mot bi, bu subaa ñu génne bee, gannaaw suba ñu génnewaat beneen parole, gannaawaati suba ñu génne parole. Noonu la ñuy def rek di jouer avec les Sénégalais. Léegi boo yeewuwul nag da nga naan mais est-ce que waa ji sax man chaque jour ñu génneel ko lu bees. Maa ngi dégg keroog journaliste boobu nekk seen wér naan waaw lan moo tax Ousmane Sonko ñu koy fexeel rek ci wàllu jigéen. Mais koo xam ne mënoo koo jàpp ci xaalis, amoo beneen bunt boo ko mën a téye, nekk na 15 ans impôt domaine, mënoo génne 1000 francs yum sàcc, amoo feneen foo ko mën a jaar. Li nga mën a def rek mooy ci jigéen rek nga ko mën a ponkal yi am nekk ci àdduna bi yëpp ngay dégg seeni tur, ñu ci bari fexeel nañ leen ci jigéen. Parce que jigéen ak xaalis rek nga mën a jàppee nit ki, surtout góor, xale bu góor bu mel ni Ousmane Sonko, ci ñaar yooyu rek nga ko mën a piéger. Foo ko piéger feneen? Mënoo ko piéger feneen, parce que ci biir sénégalais yi judd la juddoo, ci la màggee, mënoo ko waxal lenn lu sénégalais yi xamul. Donc li nga mën a def rek mooy jiixe jaaxe xel nit ñi naa ñu naan comme ni ñu doon wax naan est-ce que Sonko waa violé wut xale bi mais laal na ko. Loolu ñu bari dañ ko doon wax. Am na ñu doon wax loolu de. Am na ñoo xam dañ doon wax naan non non, man gëm naa ne violé ko ma la même sax man am na sama frère yoo xam ne Sénégal werante nañ ci loolu. Ñu wax ma ne leen Sonko laalu xale bi, ñu ne non, Sonko góor la comme ñëpp. Ma ne non non, ça ne veut pas dire que góor la comme ñëpp rek góor yëpp a yem. Góor yëpp yemuñu di. Am na góor ñoo xam ne boo fanaan ak ñoom ci kaw lal simmee ko ba def yaramu neen ba bësët duñ la teg loxo. Am na, du ñëpp a yem. Bul jàpp ne yow loo mënul rek keneen mënu ko. Non, Cheikh Yérim Seck, c'est un mercenaire. Il a toujours été un mercenaire depuis Jeune Afrique. Yéen da ngeen a fàtte Cheikh Yérim rek, mais Cheikh Yérim danaan dem ci président yi nga xam ne ñoo gën a terrifiant, ñoo gën a terrible ci Afrique, ñii di ko jox xaalis mu di leen bindal ay bind yu baax, di wax ci ñoom la rafet. C'est un mercenaire, parce que yow mënoo dem di ak di waxal Ousmane Sonko yenn yi nga xam ne yow dund nga ko ba ñu condamné la ci yow. Xam nga loolu nit ku kuy réfléchir du ko. Moom jàpp na ni il est super, il est hyper intelligent, mais il n'est pas intelligent. Mënoo dem yow ñu condamné la ci viol ba tëj la ci, nga génn di bind livre di insinuer ay yëf, ay affaires yi kaw viol ci nit, ci beneen doomu aadama. Yow, Cheikh Yérim Seck est très mal placé pour parler de viol ou de mœurs, de quoi que ce soit. Il est très mal placé. Mais nag comme xam ne patriote yi ñoom ndeysaan ku fi siiw ñoo la siiwal de, boo il suffit nga wax dara ci Ousmane Sonko rek pour jaay livre bi, pour jaay livre bi. Su ko defee patriote yi daa koy propulser ci réseaux sociaux yi, ñi nga xam ne nii xamuñu woon ne génn na sax xam ne génn na. Su ko defee ñu dem jënd ko. C'est seulement pour faire la vente, sa vente, pour fexe livre bi jar doo nga tax muy créer histoire boo xam ne ñëpp xamoon nañ kan la en 2012. Nga jël histoire boobu changer personnage yi. Cheikh Yérim Seck, c'est un mercenaire, tout le monde le sait, c'est un mercenaire. Mercenaire la, day lijjanti rek. Gisoo sama copain bi, nu mu tuddati si sax waaye maa ngi fàtte waa ji nekkoon leeral waay, sama waa ji Tange. Tange l'a bien dit hein, nee na Cheikh Yérim Seck de recherche yi mu am yëpp ci loolu moom Tange li mu doon def leeral ci jamono yooyu loolu la ko amee. Xam nga chantage nit ñi, xam nga dem jaay sa plume, ci yooyu rek lañ nekk. Ah, fi mu toll nii xam na ne livre bi bu ci waxee waxi Macky Sall kese kenn du ko faale, kenn du ko déglu. Livre Macky Sall bi mu fi bindoon kenn du ko déglu, bay dem di déglu livre bi Yérim Seck bind ci ay Macky Sall. Man livre boobu du ma ko lire. Je ne veux même pas savoir ce qui se passe dans ce livre, parce que xam naa lépp c'est des mensonges. Mais nag pour jaay livre bi, il fallait que mu attaqué ci Ousmane Sonko ci biir. Bu ko defee patriote yi lire ko daal di xam ñoom moom loo boo tuddee Ousmane Sonko rek seen yaram yi tàng, ñu commencé di daanu ay gangri.
Léegi su ko defee ñu jël livre bi nag, paragraphe yi daal di koy tas. Ku gis paragraphe boobu noonu, da ngay profité dem jëndi livre bi. C'est seulement pour faire la vente de son livre, loolu rek la. Mais nag malheureusement patriotes yi toujours dañuy tomber ci piège yooyu. Kenn mënu ci dara. Bëgg gi ñu bëgg Ousmane Sonko la ak seen sincérité dans le combat. Loolu moo tax rek toujours ñuy dem di jox importance yoo xam ne nii amul importance. Mais Cheikh Yérim Seck, tout le monde sait que c'est un mercenaire, c'est un mercenaire. Am na PDF sur le net. Waaw, gis naa ko. Mais gars yi dañ ko jënd. Am na ñoo xam dañuy dem jënd ko, dañuy dem jënd ko. Am na ñoo xam ne livre bu am bruit rek dañuy dem jënd ko pour xool lan mooy contenu bi. Mais Cheikh Yérim Seck, bu fekkoon Macky Sall rek la ci tudd, waxul dara ci Sonko, kon kenn du ko faale. Kon livre boobu du mës a jar. Mais nag Sonko nag mooy produit bi jar actuellement, moo nekk en mode, nekk en vogue. Gisoo journaliste yi wala yenn énergumènes yi sax, ku ci bëgg a siiw da ngay toog di waxal Sonko loo xam ne nii yow leer na la du dëgg, ngay persister di insister di signer ci loo xam ne nii yow Sonko nga koy jiiñ, te buñ la ci yóbbu woon ci yoon doo ŋaang sax doo ko def. Moo waaye yow duguti gi, bàyyil ma Cheikh Yérim Seck. Waaye Cheikh Yérim Seck moom vraiment man da wax dëgg Yàlla, bi ma ko déggee méttiwu ma, wax dëgg, parce que dama xam ne comme retiré woon na, pour mu ñëwaat en force foog mu créer ay polémique. Polémique yooyu nit ñi di ci nekk, su ko defee ñu invité waat ko ci plateau yi, mu continuer waat di defaat, nekkaat en vogue, di defaat mission, di dem ñi koy fay muy def yenn conneries yi. Mais Cheikh Yérim Seck jarul bàyyi xel. Am na ñoo xam ne ci réew mi lu ñu mën di wax it, patriote yi sote leen ko ngeen jàll, parce que waxuñu ko te Yàlla tax, waxuñu ko parce que mooy dëgg. C'est ça. Man moom nee naa leen, psychologiquement parlant, kenn mënatuma coloniser, c'est impossible. Lu ma waay wax dinaa ko vérifier. D'abord yow mi ko wax laay vérifier ba pare, parce que yow ba xam yow nit ku crédible nga. Deuxièmement, ma soog xool information bi, lan moo tax nga wax ko, ak yow lan moo ci sa intérêt, loo ci jublu. Il faut qu'on commence à travailler notre cerveau, di xool, di càmbar, di seet. Mais malheureusement am na ñoo xam lu ñu dégg gëm ko, te ñooñu ñu mel ni Cheikh Yérim Seck dañoo aay ci ñooñu. Bala ñuy comprendre fekk bay wéy na mbuus, c'est trop tard. 2019 lu ñu fi waxoon, tu lay ooy xaw mooy jox Ousmane Sonko xaw ma ñaata million pour mu def campagne. Loolu jusqu'à présent ñëpp xam nañ ne ay fen la, te mësul génne preuve yi, da koo bind noonu rek, indiwul benn preuve. Bu ñu ko yóbboon loolu ci yoon day am problème. Mais Ousmane Sonko xam ne boo gisee sawarut ci porte plainte, xam ne ne du mujj fenn. Képp kuy wax lu bon ci Ousmane Sonko, bu ñu la yóbboo ci yoon du mujj fenn, ndax Macky Sall loolu la bëgg. Ñi ànd ak moom ngay saaga Ousmane Sonko di wax ci moom lu bon, loolu la bëgg. Boo ko defee, même buñ la jéemee teg ci yoon sax, ñoom dañuy dëgg bal bi. Da ngay dem def sa plainte ba pare, booy génn ñuy informer ministre, ministre bi na xotti leen ko ngeen sànni ci mbalit, du mujj fenn. Malheureusement Sénégal du dëkk. Ah, xam nga boo ko waxee comme li ñuy wax nii ci wàllu accident yi, man bi ma demee Sénégal sama yoon bii nii, wax naa ko sama gaañ bi ma doon àndal, loolu laa ko wax, man ko yéen fii amul code de la route. Sénégal, est-ce que xam nga ne amul code de la route? Sénégal amul code de la route de, fu neex waaye jaar. Sénégal code de la route existé wut foofu. Lii ñu bëgg a jël chauffeur si teg leen ko, teg ko borom oto yi, c'est pas normal. État moom moo war a organiser yoon yi, organiser dëkk bi, teg ko ci ay règles. Non, je suis, maa ngi nii Italie. Italie laa nekk, nekkuma France de. Ferlo nekkuma France, maa ngi Italie. Italie laa mës a nekk. Mais bon, comme li ma wax rek, yow tali yoo xam ne nii ay 6 mètres la, tali 6 mètres, adduna bi yëpp ñu ngi xotti ay voies, di fa def ay grande autoroute, ah, di def ay tangentiale, pas autoroute à péage. Autoroute à péage dafa am ay artères yoo xam ne aussi comme autoroute la, ay route nationale yoo xam ne nii day dem ay quatre, deux fois deux voies. C'est ça. Non, indiscipline bi li ko waral mooy pauvreté bi.
Nit gis nga boo po dëkk bu am pauvreté, lépp lu bon loo xalaat ci àdduna dafay am. Bu fekkoon ne dëkk bi réglementé nañ ko, teg ko ci yoon, ku nekk xam fan lan nga sañ a def ak loo sañ ca def, loo sañ a wax ak loo sañ ca wax, justice bi am indépendance totale, justice bi am indépendance totale, procureur am liberté totale, ah nga xam ne du dépendre ci ma Samba, du dépendre ma Demba. Su boobaa dëkk bi dina nekk en règle. Mais tant que piliers yi nga xam ne ñoo war a régir dëkk bi réglé wuñ ko ba teg ko ci axe, teg ko ci code, ku nekk da ngay demee sa xelu bopp. Tali yi dafa xat. Man gis nga diggante Dakar ba Tamba, zone boobu mooy sama zone. Tali yëpp laa jaar, tali yooyu yëpp jaar naa fa, gis naa tali yi ni mu mel. Te si oto yooyu noonu, bus yi dañoo am ay projecteur. Loolu foofu, loolu man foofu ak Sénégal rek laa ko gis, ay bus yu yor ay projecteur, mel ne ku nekk ci ni ñu koy waxee sax, ci concert. Bu nga projecteur yooyu buñ ko taalee, kenn du gis. Buñ ne ko rey yow ki ñoom duñ la gis, yow doo leen gis. Léegi nag loolu rek mën naa am indi collision. Ba pare tali yi dafa xat, te bus yi dañoo mag, bus yu mag la, camions yi mag la. Ñoom benn bus rek mën naa jël tali bi yëpp. Au lieu que ñu yàkkali tali, def ay aire de repos, duñ ko def, parce que tel route nationale ak APA dafa war a am ay aire de repos foo xam ne nii nit bu amee problème dina fa mën a gaare, toog noppal, wala bu sonnee mu gaare fa tëdd nelaw ba kii, après mu jugaat. Mais yooyu yëpp amul. Ba pare amul lumière, tali yi amul lumière. Yoon yooyu xoolal, dama koy def nii diggante Dakar ba Tamba laa la wax, nii laa koy def aller retour nii. Xam naa bu baax la fa nekk. Jël naa à péage, jël naa route nationale, xam naa la fa nekk. Tali yi dafa xat, amul lumière, amul ay signalisation, amul dara. Camions yi dañoo rëy, bus yi dañoo rëy, benn bus rek mën naa jël tali bi yëpp. Léegi nag boole ci teg ci ay projecteurs yoo xam ne buñ nee la ko tay dootoo gis. Xam nga loolu mën naa indi accident. Te booy ay booy yu ndaw la ñuy jël yoo xam ne nii xamuñu fuy métti, amuñu benn responsabilité. Nga ñu ci bëri na ma Yàlla jéggal, duñu lucide bu ñuy nekk ci kaw camion yi. Ba pare dañuy nekk di fo ay di won ne man ba ma defee nii waa ji dama ko def nii, di ngand ngandalu ci oto yi. Te oto malaaka la, boo ci fo mu lay sànq. Yooyu yëpp ay détails yoo xam ne li ñi nekk ci kaw tali bi di homme de loi yi, su fekkoon ne ñoom maanaam wàccuwaay bi ñu am war a am jox nañ leen ko, li ñu war a mën a am yëpp pour nekk pour stable, pour mën a def seen liggéey correctement, def nañ ko, kon yenn tappale yi bari du am ci kaw tali bi. Man policiers yi, homme de loi yi, dama leen a yërëm. Billaay wallaay taala, yàgg naa ko wax ne chaque jour ma ne Sénégal man dama bëgg di dawal oto, police arrêté ma. Man dama yàkkamti policiers yi arrêté ma, parce que am ak leneen dafay am yeneen yoo xam ne mënu ma ko wax nii en direct. Mais li tax man ma bëgg ñu di ma arrêté, man xam naa ko, parce que dama gis coono bi ñuy daj. Sincérité ah, ñu bari nag Sénégal dañoo jël policiers yi def leen noonu, mais policiers yi ci sous pression lañ nekk. Ils ont des problèmes énormes de premièrement ci seen kër yi, parce que ay doomu aadama lañ, man ak yow ñoo yem, ay policiers lañ, ay nit lañ ñu jógee ci kër yi, bàyyi njaboot, bàyyi ay problème, bàyyi ay difficultés. Ñu ci bari nekk en location, ñu war a xalaat nu ñuy fayee seeni location, nu ñuy dimbalee seeni doom njàng, ni ñuy joxee dépense, ni ñuy toppatoo seeni jabar. Ci ay pression yu énorme lañ nekk social ba pare. Léegi nag ñu bëgg a ñëwaat ci kaw tali bi, bëgg a dundaat la même chose. Homme de tenue yi am nañ compétence, bëgg nañoo liggéey, mais condition de vie yi ñuy dundee moo tax mënuñoo liggéey correctement. Man dama am ay nit yu nekk ay homme de tenue, xam naa li ñuy dund, ay difficultés, amuñu ay moyens, ils sont pas respectés, ils sont pas bien payés, amuñu yenn garantie yenn fii. Gis nga homme de tenue fii, boo leen gisee sax nga naan ñii sax nekkuñu ay homme de tenue. Ils sont tellement sereins, à l'aise, tranquille, xam li ñu war a def ak li ñu war a def. Donte ay homme de loi lañ, xam nañ seeni limite, parce que ils sont très bien payés, beaucoup beaucoup mieux payés que le Sénégal.
Benn homme de tenue bu nekk fii mën naa fay lu mat trois wala quatre policiers ci Sénégal, te ça varie selon les grades. Te Sénégal, homme de tenue yi ci gën a gradé la ñuy fayeeku, demeewul noonu. Léegi nag yow boo amee pression sociale ba pare bëgg am pression mbedd mi, yow en tant que homme de tenue, bu yàggee da ngay dof, dootoo xam ci li nga war a def ak loo war a def. Ba pare ku ne la salaamaaleykum sax nga tàkk ci kawam, ndax toujours yaa ngi énervé, yaa ngi mer. Fu ñu la fekk yaa ngi xalaat problème yi nga am, sa famille di lay def pression, mbedd mi di la def pression, te yow ngay doomu aadama. Fii pour homme de tenue yi dañoo am ay psychologue, di dem ci psychologue, ñu di waxtaan, ñu di leen rassurer, di wàññi pression bi nekk seen bopp, parce que liggéey bu délicat la, liggéey bu am important. Man homme de tenue yi, enseignants yi, médecins yi ak agriculteurs yi ñoo ma gënal 100 000 yoon ministre yi ak DG yi. Ñooñu laa gën a fonk ci ministre yi ak DG yi, parce que ministre yi ak DG yi ay kii lañu am, ni ñu ko waxee sax, dañoo am ay cabinet, du ñu def dara, signé kese la ñuy def, liggéeyuñu dara. Dañuy defar ay affaire, ñoo jox leen signé, monsieur le ministre mu signé, jeex na. Liggéeyuñu tous et ils sont très bien payés, am ay budget yoo xam ne lu leen neex ñu def ci. Homme de tenue yi ay sénégalais lañ comme ñëpp, am ay problème. Ñu ci bëri sax ñooñu ëpp problème ñu sénégalais lam daal. Léegi loolu boo ko comprendre, toujours da ngeen a am collision yéen ak population bi. Yow seen yow citoyen lambda bi, yow passager bi, xaw ma usager bi, yaa war a am, yaa war a décompresser, yaa war a xalaat ne kii ni man la mel, moo ma ëppi problème sax xëy na. Ba pare ñu ñëw teg ko fii ci kaw tali bi, mu nar fee nekk soo bu guddi jot, koo ci gis taxaw na ci naaj yi ba ñuul kuk, yëre ba tenue ba furi, tuñu taluñu lekk, taluñu naan, ndax daw suba ngoon guddeeg bëccëg. Ñooñu franchement parler defuñu dara population bi, dañ leen di utiliser rek. Te ñàkk am état de droit moo tax mënuñoo am yenn pouvoir yi. Ñoom ils sont obligés d'exécuter, amuñu pouvoir wax déedéet. Fii da ngay am homme de tenue am pouvoir wax, def pression ci sa chef, mu quitte à ce que nga dem ak moom tribunal ñu àtte leen. Te fii juge yi ñooy décider, président amul benn pouvoir fii ci justice bi. Juge yi ci boppam lu ñu wax loolu la, lu ñu waxut du loolu. Noonu la Sénégal war a doxee, am justice bu indépendant. Su ko defee ku nekk problème boo am nga mën a dem jooytu ko, am yaakaar ne dinañ ko régler. Mais da ngay am problème sax naan ah damay sonal sama bopp rek, banto bu ma demee tribunal yi du mujj fenn. Loolu ci loolu ban état de droit la? Léegi ñu bëgg ñoo gëmloo ni Sénégal état de droit la. Gis nga ku du tukki doo xam fa dëkk neexee. Il faut sénégalais yi commencer voyager pour ñu xam li sénégalais yi di l'extérieur di wax du ay caaxaan, du teg dañoo toog fii rek lekk suñu hamburger, naan suñu boisson, di wax lu ñu neex. C'est des réalités, lu ñuy dund la, lu am la, ça existe, des réalités ñu dund ko, ñu koy dund. Fii homme de tenue sañu laa wax yenn yi wala mu def la leen, xalaatu ko sax. Boo ñëwee ci cadre li leen li ko tax a jóg, ci loolu lay yem, du dugg ci leneen. Te mënul lenn ci yow tant que yow attaqué woo ko, dóoroo ko, ah moom du jëkkati loxoom di jëm ci sa kaw. Sénégal nag homme de tenue da nga naan ko salaamaaleykum, mu tëgg la mbéj, te doo ci mën tus, dara nga ci dund. Mais man comprendre naa leen, parce que xam naa ne dañoo am ay problème déjà, seen condition de travail baaxul, ba pare ñu am ay problème ci seen biir kër yi. Boo dajalee loolu yëpp ñoo taxaw ci kaw tali bi, ku la tudd da ngay yaakaar ne daf laa yeb. Loolu kese la. Bés bu ko Sénégalais yi comprendre rek, dinañ am toute tolérance envers les hommes de loi, parce que ñoom nekkuñ ci li leen gënal. Ñoom ñoo la gën a mën a ñaxtu. Gis nga homme de tenue yi ñoo la gën a mën a wax li leen naqari, mais mënuñ ko sañuñ ko wax ci kaw, ñemewuñ ko wax ci kaw, ndax boo naan pip ñu lay dàq. Prip rek boo ko defee ñu dàq la, te kenn du mënoo dem tribunal, mënoo dem fenn, mënoo ci dara, dañ lay dàq par la force. Xam nga loolu bu amee nga am ay responsabilité, yor ak njaboot, yàlla boo nekk en location, war a dundal sa njaboot, war a fay location, war a xam nga ah yooyu, da nga naan naa tëj sama làmmiñ rek, liggéey sama liggéey, luñ ma sant ma def ko, un point c'est un trait.
Loolu tax nit ñi Sénégal dem ba ku nekk di sauvegarder ses intérêts personnels. Situation bu dëkk bu ñàkk équilibre moo ko waral. Bu fekkoon lu nekk dañ koo teg fa mu war a nekk, ku nekk xam li nga war a def, loo warta def, fi nga war a yem ak fi nga warta yem, su boobaa Sénégal dina équilibré. Mais Sénégal dafa pant, Sénégal dafa jëmee boor. Ku ànd ak nguur gi, ànd ak ñi am doole, am ay moyens, jàmm rek ngay am. Loo mën di def du mujj fenn. Boo saagaa policier sax du mujj fenn. Mais boo bokkul ci ñooñu, rusuñ la, ragaluñ la, amuñ kuñ la rusee, amuñ kuñ la ragale, boo naan piip ñu noqale ci kaso bi te doo ci mën dara, say mbokk duñ ci mën tus. Loolu nag lañ bëgg mu dëñ ci Sénégal. Dañoo bëgg Sénégal bu équilibré, mu am justice bu indépendance, la partition des richesses yi ñu départager ko mu yem, ñu bañ a xool ku ñuy favoriser, ku ñu dut favoriser. Ñun ñëpp yem ci kanamu yoon, ñun ñëpp yem ci kanamu alalu askan wi. Loolu kese kese la président Ousmane Sonko di wax. Loolu nag dafa am ay lobby yoo xam ne ñi ngi ci secteur yëpp. Ñooñu loolu bëgguñu koo dégg, ndax ñooñu li ñu bëgg mooy ñoom kese ñuy aaki moo alal ji. Des fois ñuy comp de gauche à droite di joxe, di jaay jomma ñaaw, ñu leen di tagg naan leen yéen a baax, seen ndeyee liggéey nangam ak nangam, ñuy xoggali ko. Te yow li nga yor yépp alalu askan wi da nga koo sàcc. Inégalité yooyu noonu, buñ xasee ba mu dañ Sénégal rek, ab Sénégal dina nekk ci réew yi nga xam ne réew yu civilisé la, réew yu am état de droit la, réew yoo nga xam ne réew yu nit mën a am yaakaar toog fa rayante ba génn ci. Mais tant que loolu amul, dañuy sonal suñu bopp. Te loolu pour mu am, il faut ñu ut koo xam ne dafa ragal Yàlla, parce que lépp ci ragal Yàlla la. Parce que boo ragalee Yàlla rek am éthique, am moral. Mais boo ragalul Yàlla, doo xal sa yoon nekkul ci lii xew. Ku mel noonu nag, boo ko joxee responsabilité, lu ko neex lay def. Da yaakaar ne lii moom ça lui revient de droit, maanaam droit am la, lu ko neex la ci war a def, alors que xamul ne liñ ko dénk c'est pour ñëpp. Kon nañu focus ci 2024, jàppale président Ousmane Sonko. Te nag lu waaye daan def tey, tey boo yoboo def ko 1000, ku daan def benn tey def ko 100, ndax ñu ngi ci dernière ligne yi. Macky Sall dana dem, dafa bëgg a dem jusqu'au bout. Te loolu nag, pour mu bañ a am, il faut Sénégalais yi jël seen responsabilité. Personnellement, dama koy répéter, amuñu problème personnel ak Macky Sall. Li ñu boolee mooy réew mi. Man, je n'ai rien à cirer que Macky Sall nekk 100 ans ci bopp réewu Sénégal. Mais nag bu fekkee dañoo woote ne république lañ nekk, te constitution bi dana kenn amul droit def lu ëpp ñaari mandat yu tegloo, man dama ko war a respecter, Macky Sall da ko war a respecter, keneen ak keneen. Ousmane Sonko sax bu fi ñëwoon toog, ñaari mandat war koo dépasser, da ko war a respecter. Lu mu ci liggéey toon na dem abal ñuy jox keneen. Gis nga, nañ dindi affaire yi sentimentale ci gestion dëkk bi. Gis nga, lu jëm ci fal ku ñuy gérer suñu avenir, waruñ ci am sentiment, waruñ ci am xarit, waruñ ci am mbokk. Dañ ci war a sévère. Ku deful loolu nga war a def, ñu sanctionné la ak koo mën a doon. Mais tant que ñu ngi fi nekk di parparloo naan diw ñoo bokk xeet ak wala diw am naa ci intérêt wala sama mbokk am na ci intérêt, kon duma ko xeex, yooyu yëpp naa fekk la. Te ñun dañuy woote ne ay jullit lañ à 95%. Jullit nag warul naa fekk, warul seet intérêt personnel, warul njuuj njaaj, warul fen ngir bëgg lu neex nit. Yooyu yëpp dañ ko war a moytu. Waaw, li ñuy wax nii nag, bari na ñoo xam ne ñu ngi ñuy seetaan, ñooñu gën a xam téeméeri junni yoon yi ñuy wax. Mais il suffit que li waa ji wax rek, volonté politique rek la ñu amul. Bu ñu amee tuuti volonté rek, mën nañ cee génn. Mais tant que amuñu volonté, mën nañ ko xam mais duñ ko jëfe. Dañ naan: "Ah non, lii daal saa yi da ngay sonal sa bopp rek." Pour ñoom mënta nekk quoi. Sénégal mën naa dàq Dubaï. Sénégal li mu am ci ay richesse, Dubaï amu ko. Te Sénégal moo ëpp téeméeri junni yoon Dubaï. Kon Sénégal mën naa gën Dubaï, mën naa dàq Dubaï. Li tax Dubaï mel mu mel nag, naar ya ko jiite dañoo bëgg lu baax kese. Bëgg lu baax nag du bëgg sa intérêt personnel. Da ngay bëgg lu baax pour ñëpp, ñëpp nekk ci naataange, ñëpp nekk ci teraange, ñëpp nekk ci jàmm. Mais tant que yaa ngi xool sa bopp kese, yow bëggoo lu baax. Parce que mënoo ne man rek damay jag, ñi si des duñ jag, ñu nekk samay jaam, topp samay gannaaw, ma di leen compal, di leen jox. Loolu du bëgg lu baax. Nit ku baax day bëgg lu baax. Bëgg lu baax nag, da nga koy bëggal sa bopp, bëggal ko ñëpp. Mais doone man bu ma jekkee rek, li si des sama yoon nekk ci. Mel ne mbaam ma rek, bu naanee ci teen bi ba pare ne Yàlla na teen bi fatt. Loolu baaxul.
Nit ku baax du def noonu. Macky Sall, def nga ñaari mandat, sant nañ la, gërëm nañ la, wàccoo nga ak ñun. Léegi nag delloowaat ñu ndànk suñu état, ñu xool keneen ku ñu doy, ñu jox ko. Su dee Ousmane Sonko la, alhamdulilah rabbil alamin, man sama xol dina ci sedd, danaa ci bëgg, danaa ne alhamdulilah rabbil alamin. Bu dee keneen la Sénégalais yi décidé, ah, ñu xam ne loolu mooy la volonté populaire. Mais Macky Sall amul droit déposer candidature am. Waxuma la def ay troisième mandat de, déposer candidature am sax amul loi may ko. Bu fekkoon état de droit lañ nekk, juge du Conseil constitutionnel bu ko déposer dañ koy rejeter. Mais nag comme moo leen fa teg, moo leen choisir, ku la abali bët fu ko neex ngay xool. Loolu rek vraiment du état de droit. Président warul tànn juge yi nga xam ne ñoo war a départager, parce que ki la tànn day tànn koo xam ne nii lu mu ko wax mu def ko. Wax dëgg Yàlla, man su ma doon président, maay tànn juge yi nga xam ne ñoo may àtte ëllëg ba sama candidature valable na wala valable. Damay seet ñi nga xam ne lu ma leen wax ñu def ko, ma tànn leen. Loolu c'est humain, c'est pas extraordinaire, c'est être humain. Ki nga xam ne moo lay àtte suba, nga am droit sa tànn ko te moo lay àtte, doo tànn ki gën ci yow. Li si des sa yoon du ci nekk. Man naa tànn koo xam ne lu ma li ma bëgg loolu la may defal. Mais loolu dañ ko war a dindi. Dañoo war a ut yeneen façon yu ñuy tànnee juge yi nga xam ne ñoo nekk Conseil constitutionnel, nga xam ne ñoom ils n'ont aucune redevabilité à qui que ce soit. Dañuy trancher rek selon li texte yi wax, li ci des seen yoon nekku ci. Loolu la woon na Sénégalais yi taxawaat. Réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Sénégal bu baaxee ñun ñëpp lay baaxal, bu bonee it ñun ñëpp lay bonal rek. Kon nañu fexe mu baax pour ñëpp, ñun ñëpp ñu jariñu, ñu dund ci naataange, dund ci xol bu sedd, parce que pression bi bari na. Nit ñi da ngay mere sax koo xam ne defu la dara. Mais man wax dëgg Yàlla, Macky Sall ak lu ñu mën a wax ne liggéey na ko fi, wax dëgg Yàlla amatul droit def beneen mandat. Wax dëgg Yàlla nag, sincèrement parler nag, bu fekkee dañoo waxante dëgg rek, ñiy jéem a défendre candidature am, seen intérêt dong nga tax ñu di ko def. Mais defuñ ko te Yàlla tax, defuñu ko parce que loolu la constitution bi wax, parce que constitution bi li mu wax dafa leer, Macky Sall li mu wax dafa leer. Même bu dutoon constitution rek, mbaxi Macky Sall dong doy na. Man ñaari mandat laa am droit def, moo ci paree pare naa ci. Macky Sall moo ko wax, ñëpp di ko dégg nag. Léegi ngeen bëgg kilifa gu toll ni Macky Sall wax li muy wax ba pare, yéen ngeen nekk ay suq bëgg a ñëw ne ko léegi da ngay waxan maa waxoon waxeet, bëgg a fenloo sa kilifa. Loolu du respect sax. Képp kuy défendre troisième mandat, respecté woo Macky Sall, bëggoo ko, yéene woo ko jàmm. Képp ku koy def nag, bëggaloo ko jàmm, yéene woo ko jàmm. Parce que nit même soo ko bëggalee jàmm, da nga koy fekk sax muy def loo xam ne jàpp na ne loolu moom arrangé na ko, nga xam ne lii baaxul ci moom, nga génne ko ci. Mais doo ñëw di ko pousser ci mu sànk boppam. Lu ñu mayul Ablaye Wade, duñ ko may keneen ku Yàlla sàkk. Te Macky Sall defal lu ñu lu tax ñu war koo may loolu. Bu fekkoon dëkk bi dafa nekk un état de droit, tege ci yoon, mel ni mu war a mel, laa mën nañu sax dire c'est peut-être. Mais dëkk bi ni mu war a doxee, doxewu ko. Ku wax ñu créer la ay problème, sosal lay affaire, jéem laa tëj ci kaso bi, jéem laa yàqal, jéem laa yàq, jéem laa toroxal. Loolu rek moo am. Ñoom bañ faloo ba léegi ci toroxal nit ñi, tëj nit ñi, yàq nit ñi rek la ñuy liggéey. Loolu rek. Au lieu que ñu defar nit ñi, dañuy yàqal nit ñi, yàq nit ñi, tëj nit ñi kese. Képp ku ne d'accord ma ci Macky Sall ni muy doxalee rek, xamal ne yow buñ la mënee yàqal dinañ la yàqal, suñ la mënee tëj dinañ la tëj, suñ la mënee fexeel dinañ la fexeel. Mel ne ñoom réew mi dañoo dem jënd ko, moom ko, wala dañoo dem xare ji xeex ba noot Sénégalais yëpp nekk buur. Xamuñ, fàtte nañ ni ba ñu soxlaa dañoo dugg ci àll bi, dugg fépp lañ dugg, raam, sukk, jooy, toroxlu bañ jox leen. Léegi ñu dem ba toog ci bopp réew mi, bëgg a jàppee nit ñi ay golo. Amuñu benn respect ci doomu aadama yi. Président, man mi nga xam ne tekkiwuma dara sax, boo ma gisee danga maa war a jox cër, danga maa war a respecté, ndax man ci say patron laa bokk, ndax alal ji ngay véhiculer man dama ci am wàll, nationalité bi dama ci am droit, te man dama bokkoon ci ñi la fal. Man nëbbuma ko fenn. Premier tour ak deuxième tour yëpp 2012 Macky Sall laa woote, premier tour ak deuxième tour. Mais rëccu naa li ma ko doon defee, Yàlla xam na ne rëccu naa ko, parce que man yaakaaruma woon ne dinañ ñëw fii nii ci situation yi ñuy dund, dinañ ci egg ak Macky Sall. Mosuma ko xalaat. Dafa mel ne dañ maa hypnotiser woon rek, tëj sama xel mi, ma ne Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall. Jéemuma sax réfléchir, parce que dama jàppoon ne période boobu moom rek il est le mieux placé pour Te ñu bari tey jii di sàmbay mbayaan Macky Sall, ah, bu seen pexe juboon, Macky Sall du nekk sax chef de quartier bay nekk président. Tey ñooñu ñoo toog tey di ko défendre, naan ko tëjal, dóoral, jàppal. Te ñoom bu seen pexe juboon, Macky Sall du nekk sax chef de quartier, ci kaso bi lay dee. Kon Abdoulaye Wade da koy jàpp tëj ko. Tey naafeq yooyu ak rambaaj yeeg seytaane yooyu ñoo nekk ci wati Macky Sall, naan ko tëjal, jàppal, dóoral, reyal. Nit ñi nga xam ne nag ñoo ànd ak nag moom ci ngor, jaay suñu lépp, xeex ba mu falu, Macky Sall jël ñu def ñu ay torchon morceau fabrikaay, sànni ñu ci àll ba. Amul kenn ku am valeur ku àndoon ak Macky Sall te sincère ak moom te nekk ci wetam, amul. Ñëpp écarté nañ leen, jël ay transhumants, ay tekkee di ay ñoo xam ne amuñu jom, amuñu ngor, amuñu lu ñu rus, amuñu lu ñuy jomb, seetuñu seen famille, seetuñu dara, nga teg leen foofu. Yow santal Yàlla. Kon awa daal man moom, franchement parler, 2008 ba 2015 j'étais avec Macky Sall, sincèrement parler. Xeex naa laa la wax ak sama mag ngir Macky Sall. Loolu kay gën a dee. Sama mag xeex naa ak moom ngir Macky Sall, loolu gën te dee. Loolu kay moo tëj carte gi. Mais damaa dem ba ci biir, ma xam ne kii nii daf ñuy fooye, parce que ba mu commencé di écarter ñi nga xam ne ñoo tax mu nekk li mu nekk, man booba laa commencé pare ci ay affaire. Parce que nit doo ànd ak moom mu jël les devants, coaché la, ku mel ne Alioune Badara Cissé, nga xam ne tey ji bu amee Macky Sall amee garantie candidature am en 2011, c'est grâce à Alioune Badara Cissé. Ay Moustapha Cissé Lo ñoo nekkoon gaynde yi nekk ci kanam di xeex ak Ablaye Wade, jàpp Macky Sall, dugal ko fépp, di wilipande Ablaye Wade fu nañu wax ko fa pour mu Ablaye Wade dellu gannaaw. Mais bu ñu bàyyi woon Macky Sall moom kese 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 kese, day dem sukk ci Ablaye Wade, raam jéggalu, toogaat ci wetu Ablaye Wade. Mais ñoom ñoo ne ko mukk, gëmal sa bopp, Yàlla ñëpp la fi nekkal, xeexal. Mu xeex ba jël réew mi. Ñooñu la njëkk a toroxal fii. Kon Macky Sall, yéen bu ngeen yaakaaree ne dina leen respecté, yéen a ngi nax seen bopp. Alioune Badara Cissé nga xam ne nit ku exceptionnel la, je suis témoin, nit koo xam ne xeebut sax ganaar, bu ganaar ñëwoon nekk ci wetam sax dana jël temps cokkaas ganaar gi, wax ak moom, am respect ci doomu aadama yi. Fekk toogoog Alioune Badara Cissé, ku amul sens toog ak moom doo xam dimension bi mu am. Il était extraordinaire, extraordinaire. Xam nga ku mel noonu nga am ko, man bir na ma ne bu Abla, bu Macky Sall, bu Alioune Badara Cissé nekkoon ci wetu Macky Sall, bokk ci ñi ko sës, ses proches collaborateurs, yii fi xew nii yëpp du xew. Loolu am naa ci certitude, am naa ci yaqin. Mais gis nga ko, toroxal nañ ko fi, jéem ko fee jiiñ ay affaire, fexe ba écarté ko, parce que yim doon conseiller Macky Sall arrangé wut ñi war Macky Sall, ñu fexe ba jaxase seen diggante, tàqale leen. Mais Alioune Badara Cissé bu nekkoon ci wetu Macky Sall, kon Macky Sall conneries yii mu dugg nii yëpp du ci dugg, parce que mosu koo conseiller dalal ci kaw nit wala toroxalal nit wala jàppal nit wala tëjal nit. Non, moom boo daan wax sax danaan la yéen da ngeen yàkkamti, da ngeen yaakaar ni lépp doole la, lépp fugg la, lépp kii la. Moom pour boo nekkee nit ku am arñi sax da lay jéem a calmer. Ba mu ñàkkee kooku la ma ñàkk man mii, ba mu ñàkkee Alioune Badara Cissé la ma ñàkk Macky Sall, parce que dama xam ne amul kenn ku gën Alioune Badara Cissé ci entourage amul. Mu nekk nit koo xam ne nit ku intègre, nit ku am personnalité, ku am dignité, koo xam ne doo toogee moom doo yàkkamte mukk jóg, da ngay bëgg ngeen xëy di toog suba ngoon guddeeg bëccëg, ndax ni mu mënee solee xam-xam ci sa bopp, ni mu la mënee defee une personnalité, def ci yow personnalité, def ci yow dignité, def ci yow xam-xam, def ci yow clairvoyance, def ci yow vision, def ci yow gëm sa bopp. Ku mel noonu Macky Sall ba mu ko ñàkkee la ma ñàkk man, parce que man du secret, ñëpp xamoon nañ ne Alioune Badara Cissé mooy sama mentor, moo nekkoon sama mentor ci APR, ñëpp xam nañ ko. Ba mu ñàkkee kooku la ma ñàkk, parce que mënoo am nit ku am valeur noonu nga xam ne sonalu la ci dara, laaju la dara, sonalu la ci dara, lu may ne nekk ci sa wet rek di la waxal, defal lu baax, jëfal lu baax, yéeneel lu baax, dimbaleel Sénégalais yi, jàppaleel Sénégalais yi, respecté Sénégal, yooyu rek la ko doon conseil.
Mais gis nga ko en 2021 bi mu génnee def discours am boobu, loolu mu wax noonu, ci discours am boobu, lu mu gëm la. Waxu ko nii rek parce que dafa bëgg lu neex Sénégalais yi de. Ci éthique am la bokk ak ci gëm-gëmam, ci gëm-gëmam la bokk. Moo tax mu ay discours am jaax am dara lu ma ci surprendre, parce que damay toog muy toog koy toog muy toog muy wax en privé, nga xam ne li muy wax waxu ko parce que dafa bëgg nit ñi dégg ko. Te ñi ko côtoyé ñëpp xam nañ ne c'est un homme de valeur, koo xam ne man gëwuma ne dinaa gisati ku mel ni moom. Kon xaw nañoo génn sax tuuti ci kii bi. Li am solo daal mooy Sénégalais yi ni ñu am fulla ak fayda ci sa bopp. Gis nga sa avenir bopp, sa avenir dëkk, waroo cee am sentiment. Que ça soit Macky Sall au Samba Ndiaye ak Demba Ndiaye ak Modou Khoule, suñu yoon nekku ci. Li ñu amal importance mooy ki ñuy jox réew mi ne nekk ku bëgg réew mi, bëgg waa réew mi, bëgg intérêt réew mi, jiital intérêt réew mi. Su ko deful, nañ ko noq ci xaj teg keneen. Amul sentiment, amul ñoo bokk xeet, amul sa ñoo sama mbokk taalibe la, amul sama ñoo bokk koñ, amul sama xarit la, amul sama dëkkandoo la. Ku ñuy jox réew mi dafay nekk koo xam ne day bëgg réew mi, bëgg waa réew mi, di jiital intérêt réew mi. Su ko mënul, ngeen bale ko ca xaj teg keneen. Amul sentiment. Ki nga fii tubaab yi nii, mbokkoo wuñoo kenn ci lu jëm ci gestion réew, xaritoo wuñ ko kenn, mbokkoo wuñ ko kenn, nax duñ ko neexalee kenn. Soo deful lu jaadu, dañ lay seppi teg fële, te buñ la xasee ba seppi, c'est fini, mënatoo wax lu dugg ci seen bopp yi. Sénégal da ngay gis un Farba Senghor muy retourné waat nekk ci plateau yi di am lu muy expliquer. Sénégal ngay gis un Farba Senghor mu dellu si waat ci plateau télé yi di am lu muy expliquer quoi, di joxe ay leçon de morale. Un Farba Senghor, ban leçon de morale la mën a joxe ci Sénégal? Am na ñoo xam ne ils n'ont plus le droit à la parole, donte ñëpp am nañ droit, mais ñoom dañoo wone li tax waratuñ ñoo wax, waratuñ leen a tàllal micro ñuy wax. Te bari nañ ci ñi wër Macky Sall ñoo xam ne nii amuñu droit nekk ci wax rajo wala télé di wax, waruñ leen koo may. Journalistes yi ci boppam waruñ leen a invité, waruñ leen même buñ demandé invitation dañ leen war a rejeter, parce que ñooñu dañ fay def seeni preuve ba pare, dañ fay def lu ne weng loo xam ne nii kenn rafetluwu ko te mujjul fenn ba tey, atte wuñ leen, tëjuñ leen, mujjul fenn. Ñun ñëpp gis nañ 2000 2012, 2000 ba 2012 ni fi Farba Senghor nekkee woon ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Tey jii ñooñu ñoo dem, ña doon xeex Macky Sall démb pour ñu tëj ko ci kaso bi ba mu nekk dara, ñooñu tey ñoo taxaw to nekk ak Macky Sall naan ko tëjal, reyal, jàppal. Macky Sall nag damaa yaakaar ne dañ koo changé, maanaam dañ koo transformé beneen nit, maanaam réfléchir tout. Gis nga, amul benn nguur gu du jeex ci kaw suuf. Nit sax da ngay dund ba ci yàgg nga dee, te nguur moom dund wàcc dee wàcc wàcc moom par la force ala kulli àll. Kon nag nga wàcc ci wàcc bu rafet boo xam ne bu ëllëgee di nga mën a servir Sénégal dans d'autres instances internationales wala nationales, moo gën ngay wàcc wàcc boo xam ne nii li des sa dund gi pare nga ci. Macky Sall, Ousmane Sonko sa rakk la, sa frère la, te gisoo ci moom dara lu tax mu war a mën a bañ a nekk président. Bu ko soxoree président gi, bu la waree remplacer, faciliter ko la tâche, moo ñëw remplacer la, parce que la muy liggéey ëllëg, yow Macky Sall di nga ci jariñu, say doom dina ci jariñ, say sët ak sët sëtaat dina ci jariñu. Donc faciliter, trouver yeneen solution yooyu, waxtaanee ak sa rakk mag Ousmane Sonko, ngeen trouver solution, nga faciliter ko la tâche, mu ñëw remplacer la ci anam bi gën a rafet, nga dem ci anam bu gën a rafet. Bu ëllëgee élection buy ñëwaat, bu la neexee nga ñëwaat sampaat sa ndënd, mais amatoo droit poser candidature. Ñi lay topp nag naan la Ousmane Sonko tëj ko, jaaral ci affaire Adji Sarr bi tëj ko, ñi ngi lay gasal kàmb gu mag a mag a mag a mag a mag a mag, te bés boo ci duggee ñu romb la ba pare woo gars yi ne kaa leen ngeen suul. Dañ lay romb de, au lieu que ñu génn la, dañ lay romb pare dem wooy nit ñi ne kaa leen ngeen suul ko. Sonko sa rakk la, am na droit, am na xam-xam bi, am na personnalité bi, am na dignité bi, am na njàng mi, am na compétence yi, am na sincérité bi pour gérer ce pays. Bul soxoree Sénégal ci loolu, parce que yenn yi soxor la, parce que bëgg fee bañ Sonko remplacer la tax nga bëgg a taal dëkk bi, loolu soxor la, c'est de la méchanceté pure et dure. Mais nag da nga fàtte ne Yàlla rek mooy fal. Ousmane Sonko bu waree nekk président, amul benn doomu aadama buy noyyi bu mën a tere loolu am, amut. Ak pexe boo mën a def, ci sa kaw lay këppwaat, ndax Yàlla mooy jël nguur di ko jox ku ko neex. Bu la koy jox nag, Kenn mënu ko opposé, waaye bu ko waree retirer, kenn mënul résister ba du ko retirer. Affaire bii ngay jël di ko bay bayal ak di ci jéem a ut ay solution, boo ko tegul ci suuf, yow la ci Ousmane Sonko di daj, da nga ci daj lu ko raw. Maa ngi ziar ñëpp, di baalu ñëpp ak moment bii nag dafa nekk moment boo xam ne ñëpp a war a wax, ñëpp a war a wax, parce que ku noppi rek complice nga. Ñëpp a war a wax, parce que ay nit bu ñu jàppee doomu aadama yi ay golo, bëgg leen ne won ne ay dof lañ, ñoo xamuñu dara, di dox seen mayin. Ñi war a wax te xam li xam wax, dañoo war a génn wax. Su ko defee ñu bari dégg, xam ne lii kat lii la. Mais bu ñu bàyyee waa APR ak waa Benno Bokk Yaakaar, réseaux sociaux yi ak télé ak rajo yi, dañuy wër di wax di n'importe quoi, te li ñuy wax yëpp pour sauver leur peau la rek. Mais li ñuy wax yëpp xam ne dara du ci dëgg. Mais nag ku aj du bëgg ku téen. Ñoom ñëpp dañoo dugg ni ruba. Moo tax fi mu toll nii Ousmane Sonko remplacé leen, sëriñ bu ñu xam danañ fa dem, wax ju bon ju ñu xam dinañ ko ko wax, pexe mu ñu xam dinañ ko def pour jëmale ko ci moom. Mais nag moom gëm na Yàlla, gëm Yàlla gu toll ni xam na ne Yàlla rek kay joxe nguur, Yàlla noppi na. Du tere yi tamit li nga xam ne yow mën nga ko defal sa bopp, Yàlla du wàcc wala mu yeble di la ko defal, déedéet. Am na loo xam ne Sénégalais yi ñoo ko war a def, seen devoir la, te Yàlla xam na ne mën nañ koo def. Donc du yónni kenn mu den ko defal, yéen yéen a ko war a defal seen bopp. Ay bourse familiale yi yëpp ay mode de corruption la rek. Bu fekkoon ne Macky Sall liggéey na dëgg, Sénégalais kër gu nekk, këru Sénégalais bu nekk, benn wala ñaari nit dinañ fa am liggéey bu décent boo xam ne dina mën a yor waa famille bi. Mais du obligé di débloquer ay 25 000 wala ay 35 000 di ko jox nit ñi. Réew mu dox dëgg, social bi mooy gën a néew ci réew ma. Mais doo jël Sénégal nga ne daaw, par exemple, nga ne daaw 1000 pauvres la woon, ren nga ne 2000 pauvres la, kon kay liggéeyoo. Boo demee ba yokk social bi rek, mooy wane ne yow liggéeyoo. 500 000 travail xaw ma lan nga waxoon par an, defoo ko. May nit ki jën nag, jàngal ko ñuy nappee moo gën. Fexe ba kër gu ne benn wala ñaari nit am fa liggéey di yor waa kër gi ci dignité ak personnalité moo gën nga dem di def ay bourse familiale pour bu ëllëgee nga naan leen su ngeen ma woteelu, keneen ki ñëw da koy dindi. Su ko defee ñooñu tiit daal di dem woteel. Loolu c'est du chantage, c'est pas digne d'un homme. Macky Sall, tu as fait ton temps, def nga sa temps, ñaari mandat, 12 ans, def nga comme sa papa Abdoulaye Wade, 12 ans doy na. Wax dëgg Yàlla doy na nag. Jëlal ndànk say bagage ak li nga jot a yor ku si néew, nga dem France wala fenn Amérique, nga toog fa lekk sa xaalis. Man Ousmane Sonko conseillé wu ma ko sax muy tëj ay nit. Fii amul tëj, déedéet, soxlawul tëj. Gis nga, boo jëlee réew mi, képp ku fi nekk yoroon alalu askan wi, na nga ko càmbar. Soo ko càmbaree ba xam lan la def ak lu mu deful, bu dee dafa jël alal réew mi, vérifier compte yi, nga nangu xaalis bi ci nekk. Kër yi, ku ci am 10 kër, nangul juróom-ñeent yi, nga bàyyee ko benn. Lépp nga delloowaat ko ci kees état bi. Soxlawul tëj. Koo fi tëjit day dem génnaat topp plateau yi, yor alalam di wër di la xeex. Bul tëj. Man conseil moom mu tëj kenn. Macky Sall, bu dee tëj gi ngay ragal, kenn du la tëj. Man maa lay garanti lool, duñ la tëj. Méthode yooyu xewi na, ay jàpp ay nit di tëj, ñuy yëg ak wàcc tribunal, rajo yeeg télé yi di ngal-ngali. Déedéet, da ngay enquête, jël haute cour de justice, enquête ba ñu xam ne alal ji lii fii la jógee, fii la dugg, lii luubal nañ ko, lii luubaluñ ko. Kër ku nekk nga wooxu kër ya mu am, mu wax la kër ñaata kër la am, kër bu ci nekk nga laaj ko nan la def ba am ko. Ah, enquête ci ba am enquête yu leer, nekkul comme def comme CREI yi daal di créer benn confusion ak ay coow, après jaar ci suuf négocier ak ñenn ñi, bàyyi leen ñu dem. Déedéet, da ngay enquête ba xam ku mel ne Farba Ngom, li tax muy ngal-ngalee ka rappi rappi mel ne jinne ju jommi, xam na ko. Kër yi nga am Sénégal yépp, bu dee 10 kër la, juróom-ñeent yépp état bi da ciy teg loxoom, bàyyee la ak benn boo dëkk ak seen njaboot ngir sutura. Compte yi, ñun xam nañ ni sax ñu bari ci yéen demuñ yóbbuñu xaalis bi banque, xam nañ ko de. Ñu bari ci ñoom dañoo am ay souterrain ci seen kër yi, am fa ay coffre-fort. Ma wax leen ko, ñu bari nag, du ma tudd kër turu kenn pour ne pas di leen may lu ñu wax, mais ñu ci bari ci ñoom seen kër yi dafa am ay souterrain, am ay coffre-fort ci biir su kër yi. Yóbbootuñu xaalis banque, parce que xaalis boo ko yóbbee day am traçabilité.
Kër yi, ay ponkali kër la ñuy tabax, def ay souterrain ci suuf, def ay coffre-fort yoo xam ne ay milliards yu du jeex ñoo ca nekk. Yooyu yëpp, bu soobee Yàlla, bu président Ousmane Sonko faloo, bu fekkee moo tax rek ngeen rey seen bopp di jël affaire Adji Sarr bi pour bëgg ko empêcher mu nekk président, vous perdez votre temps. Information yooyu yëpp nit ñi xam nañ ko. Dematu leen banque di fa déposer xaalis. Ñu ci bari léegi dañoo am ay coffre-fort ci seen souterrain yi, seen biir kër yi. Lu ñuy soxla retiré ndànk, jàpp seen jàmbur, kenn du leen xamal dara. Yooyu yëpp xam nañ ko. Seen kër yu bees yi ñuy tabax, ñu ci bari ay souterrain. Bon, li am solo rek mooy ñu waxtaan ci jàmm, déggoo ci jàmm, Macky Sall dem ci jàmm. Ah, su ma sañoon nag Ousmane Sonko koy remplacer, waaye ku mën a doon rek na doon koo xam ne day bëgg Sénégal, bëgg Sénégal yi te jiital Sénégal, Sénégal jëm kanam. Yàlla na Yàlla def jàmm Sénégal, suñu borom tàqale ñoo Macky Sall ci jàmm, mu dem ci jàmm, ñu nekk bàyyi ñu ci jàmm, ñu nekk ci jàmm. Jàmm moom ci la lépp xaj, waaye nag ah, qui veut la paix prépare la guerre. Waaw, jàmm moom boo ko bëggee da ngay waaj ba ñu xam ne yow waaj nga pour à tous les ni si pour tous les circonstances, nga waaj ci lépp ba dara du la bett, ndax bu ñu xamee ne yaa ngi waaj rek dinañ la may jàmm. Maa ngi gërëm ñi ma doon seetaan ñëpp, di leen baalu ak bu wax ji dëngee, xam ne ñàkk sama ñàkk xam-xam la rek. Dama yéene rek, dama am yéene rek, waaye du question mën a wax, du question am xam-xam, du question dara. Am yéene rek, bëgg Sénégal avancé ba ñun ñii nekk à l'étranger ak ñiy bëgg a ñëw, ñu toog Sénégal, mën a dund ci suñu territoire, am sañ-sañ ak droit ci biir suñu territoire, mais pas étranger. Immigration neexul, donte yaa ngi am jàmm, yaa ngi faju, yaa ngi lekk, yaa ngi dawal ay oto, yaa ngi lekk lu neex, yaa ngi tëdd am sécurité. Yooyu yëpp boo ko amee ci sa biir dëkk ci lay dàq. Kon maa ngi tuubal ñëpp, di baalu ñëpp àq. Yàlla na Yàlla dolli jàmm te def jàmm Sénégal. Jërëjëf.